Asalaamaaleykum téléspectateur Dental TV yi leen di seetaan, comme niñ koy faral di baaxee di defee saa su nekk, nee naa leen Sista Coumba ngeen di àndal ci seen émission 15 minutes avec mon star. Tey ñu daal di dalal ndaanaan fii ci sunu plateau, muy Baye Ndongo Sène, di doomu Kër Massar. Bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo. Baye Ndongo, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay sama sister, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Kër Massar. Di leen nuyu ku ci nekk, maa ngi lay jox sama loxo, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Bu ko defee Baye Ndongo Sène, dangay daal di wax téléspectateur Dental TV yi nga xam ne ñoo lay seetaan kan mooy Baye Ndongo Sène.
Waa Baye Ndongo Sène benn ndaw la buy door, ànd ak ay ndaw, ànd ak ay mag, ànd ak waa Kër Massar ak waa Sénégal ak ñëpp bëgg Baye Ndongo di ko jàppale. Muy ndaw boo xam ne daal mu ngi fii ci Kër Massar di door.
Baye Ndongo, mun nga ñoo wax kañ nga dugg ci musique ak lan moo tax nga dugg ci?
Waaw, man li ma tax a dugg ci musique yaatu na. Bi ma ci duggee yàgg na yàggul. Waaw, yàgg na yàggul, ndax ay nit jiitu nañ ma ci, jiitu naa ci ay nit, kon yàgg na yàggul. Waaw, te Yàlla suñu borom mu ngi ciy séddee suñu wërsëg bu baax a baax a baax. Mais li ma tax a dugg ci musique, li tax ma ne la yaatu na, mooy ci wàllu maam, ci wàllu bëgg-bëgg. Nit it tax na man ma way. Waaw.
Ñu bëggoon nga wax ñu kan moo la tette ci musique.
Waaw, man mën naa ne ginnaaw bi ma sant Yàlla, damay sant Jëf Band, muy Béy di Fall, ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Père Béy di moo ma teete ci musique. Mais su ma woyee mën naa ne Ndongo Lo moo tax. Waaw, mais Béy di Fall moo ma teete ci musique ba groupe jàmm ci Jëf Band la juddoo. Waaw, sama groupe.
Léegi dañuy bëgg nga wax ñu ci sa single bi nga xam ne moom nga génne, muy Alala, daal di def buzz ci réew mi. Nit ñi gaañi di ko TikTok, di daal di koy sinap. Léegi ñu bëggoon nga wax ñu tuuti lan mooy Alala ak lan nga bëgg a wax ci Alala.
Waa Alala, sister, dafa nekk benn affaire boo xam ne amaana way wi dafa laaj nag ñu koy teewluwaale. Comme ni ma koy faral di waxee, ndaxte way la neex na nit ñi, am na ambiance, mais paroles yi dafa am sens pour nga déglu ko it. Parce que alala alal la quoi. Waaw, ndaxte maa ngi ciy way mbaaxaan mbaay. Mooy ñi nga xam ne dañuy baax baax lu fekk baaxuñu. Waaw, langage boobu man maa ko créé, ma génne ko muy mbaaxaan. Comme ni ñu naan ah yow da ngay bandi bandilu rek, comme moo yooyu quoi. Man maa créé mbaaxaan. Koo xam ne day baax baax lu fekk baaxul. Ñooñu laa ci way naan leen, mais li leen ci dugal lépp alal la. Waaw, ndaxte mbaaxaan day wër, bu demee ci kii ne ko yow yaa baax, dem ci kee ne ko yaa gën kee, fekk kum ci dem dafa am lu ko yóbbu muy poosam. Mais lim lay wax nekkul lu dëggu ci moom. Léegi loolu nag lépp li ko ko yóbbee mooy am am bi muy am ci nit ñooñu noonu, mais du dëgg ci moom. Moo tax ma ne xanaa da nga fàtte ba nga sàccee di daw sa mbaxana wala sama nijaay ko for jox ma ko, ma indil la ko. Mbaaxaan alal la, maanaam alal alal rek moo ko dugal ci ni mel noonu. Waa texte bi damay bëgg nit ñi di ko déglu bu baax a baax, xam li ma ci way. Waaw, ndax way naa ci lu am solo loo xam ne dafa xew ci jamono jii. Da ngay wóolu nit mu nax la, nga yaakaar nit mu wor la, te dafa bari suñu jamono bii. Moo tax way bi damay bëgg saa su ne ñu koy teewlu bu baax.
Ñu gis ni dangaa boole ñaari métier yoo xamante ni muy tailleur ak musique. Ñaar yooyu noonu nga koy gérer?
Waaw, mais loolu
Ba xam benn du ci xaw a suuxe, parce que ñaar nga boole de.
Waaw.
Tailleur bi ak musique bi. Léegi bii day dem walla bii taxaw, nan nga koy gérer?
Non, mais xam nga loolu, macha Allah, njëkkee ma ko fi. Te du ma ko fi mujjee it. Ndaxte am na ay ndaanaan, du ma lim tur. Mais bari na fi ay ndaanaan yu nekk Sénégal yoo xam ne ku ci nekk yaa ngi ak say atelier tailleur. Yaa ngi jógee Sénégal di dem ba bitim réew, di fa yóbbu ay ñaw, di jënd ji ay tissu foofu di ko indi fii, boole ko ak sa musique. Bari na ci, du ma lim tur, mais am na ñoo xam ne xam nañ ñi may wax. Kon man su ma ci nekkee njëkkee ma ko fi te du ma ko mujjee. Te en plus ñaar yëpp bu ci nekk day doxal moroomam. Ndax sa ku may ñawal rek maa lay wayal. Ku may wayal maa lay ñawal. Waaw.
Léegi dañuy ñëw ci actualité bi nga xam ne moo di Covid 19. Nan nga ko doon dundee?
Waaw sister, metti woon loolu, metti woon loolu, mais sant Yàlla. Ndax metti na, mettiwut. Ndax suñu borom bu la dénkee ay mbokk yu baax, dénk la ay géer ñu baax, dénk la ay mag yu baax, ay rakk yu baax, da ngay sant suñu borom. Metti woon na trop, waaye metti bi mooy namoon waaye rek, mais ñu ngi doon sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Yàlla mu ngi doon jàppale, di ñu dooleel bu metti. Ñu namoon fans yi, namm micro bi, namm mbooloo mi, namm spectacle yi, mais à part loolu moom leneen lépp sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla am nañu ci doon jàpp bu baax a baax, waaw.
Dañuy gis, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy sa staff. Ñu gis ni sa staff bi say doomi baay, say doom rek nga def ci staff bi. Lan moo waral loolu? Nga jël say mbokk rek taf leen, ñu di la guider ci yoon bi. Lan moo waral loolu?
Ndeysaan, waaw, loolu dinaa ci sawar a tontu si sa. Xam nga la moo tax? Maanaam gis nga bay sa wewu tànk. Man ñii ànd ak man ñëpp, ñun famille lañ, mbokk lañ. Ndax lan? Luy ànd bu yàggee rek doon famille. Ànd bu yàggee rek famille la. Parce que kenn ku ci nekk ci ñi may àndal, man damay taxaw sax ni kii bu dee doon ñëw, xam naa ne day taxaw jël ko ci man. Ndax bëgg gun ma bëgg, wóolu ma, fonk ma, ma jaral leen fanaan ci àll, jaral leen guddee, jaral leen lu ne, jaral leen werante. Mais Yàlla xam na ne famille bi ñu ngi fi ñeneen ñoo xam ne, parce que man du ma wax jàmbur. Jàmbur mooy koo xamul, xamula, seqoo leen dara. Mais ñi may àndal ñëpp famille la. Parce que bëgg nañ ma te ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yéenante jàmm. Te it nit saa su ne loo lépp looy def, war nga jël say mbokk boole leen ci. Loolu day ñemeloo ñi nga xam ne ni bokkoo leen sax, da leen di ñemeloo.
Dëgg la.
Parce que waaw, parce que ñoom dañuy bëgg ne Dafa doy waar.
Ndax réew mi dafa xaw a doy waar. Surtout doomu baay.
Dafa yéeme.
Ak ni ko nit ñi di dundee. Yow nga jël say doom baay taf ci sa kaw.
Ñëpp a ngi ci, sama doomu ndey, sama doomu baay, sama doomu bàjjen, sama doomu nijaay, dëkkandoo yi, ñëpp a ngi ci staff bi, macha Allah. Te ku ci nekk yow yaa ma gën a bëgg yëf yi, waaw.
Waaw, dañuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy di actualité bii di Barça wala Barsaq. Yow en tant que porteur de voix, ban message ngay lancé ci ñi nga xam ne jeunes yi nga xam ne dañuy yéeg ci gaal gi di dem di fa ñàkk seen bakkan?
Waa ndeysaan, loolu man mën naa ne ñooñu dañ leen a war a ñaanal. Ndax la moo tax benn, Yàlla mën na def sa wërsëg nekk fii, mais Yàlla suñu borom mën na def sa wërsëg nekk bitim réew. Mais képp koo gis muy dugg ci gaal di dem rek, du bëgg a dee, du xaru, du ñàkk xam fu muy taxaw. Day bañkat rek, am yaakaar ne bu demee yegg defar situation seen famille. Loolu dong moo ciy dugal gaa yi. Ñi nga xam ne nii Yàlla suñu borom sàmm na leen ba mën nañoo toog fii, jàpp na ñoom war nañoo mën a tekk ci réew mi, dund ci réew mi, jàppale seen famille. Ñooñu it ñu ngi ci réew mi di lijjanti li ñuy lijjanti ndànk-ndànk. Mais damay wax ne daal képp kuy jeune, soo ko mënee te mu doon loo xam ne nii mën nga ko ba mën ko, nga jéem a lijjanti jaar ci yoon wi nga xam ne nii moo gën a wóor. Parce que ku Yàlla suñu borom bind ne sa reer da nga koy reere jee bitim réew, bis boobu doo reeree Afrique.
Dëgg la.
Doo fi reeree. Kon nañu gëm loolu, ñu gëm loolu, nekk ci nag lijjanti say kayit, nekk ci rek di ci nekk. Yàlla suñu borom bis bu bindee ne yow da ngay dem, da ngay dem. Ki nga xam ne fii la war a tekkee ci réew mi, fii lay tekkee.
Olof Njaay nee na tepp tepp moo gën
Moo gën yuréet, moo gën yuréet. Kon moo tax ndaw ñi nañ leen gën a defaruwaat te xam ne géej gi képp ku ci dem yegg ci rek, suñu borom moo ko def, moo ko dogal.
Dëgg la.
Mais ñi ci dem des ci ñoo ëpp, yaakaar naa.
Dëgg la.
Ñi ci dem des ci ñoo ci ëpp, waaw. Kon nañu indiwaat suñu xel. Dëgg la, metti na nag nga doon góor, xool sa famille, situation bi doy waar. Bu dee bañkat nga rek, da ngay dugg ci loo xam ne da lay leer ne lii waru la yow.
Dëgg la.
Mais li la koy tax a def yow xam nga, te say mbokk sax ñoom it dinañ metti ñu jooy, mais dinañ xam ne kii situation moo ko tax a def lii. Mais may ñaan képp kuy jeune, dama lay ñaan ñu toog ci réew bi. Yàlla suñu borom kum ci bind ne di nga dem Europe, da ngay dem.
Dëgg la.
Kum ci bind ne doo dem Europe, wallaahi soo duggoon gaal nga dem ba yegg ba ñu dugal la, da ngay dañ lay jëlaat indiwaat la fii.
Dëgg la.
Parce que suñu borom bindul loolu ci yow.
Léegi ñu bëggoon nga wax ñu kan mooy sa référence ci musique sénégalaise.
Waa musique sénégalaise moom, man su ma wayee Ndongo Lo moo tax. Waa ndaxte sama yaay da daan way Fatou Mbaye. Da daan way. Macha Allah, da daan way maam it, samay maam dañ daan way. Ndax man sama maam dafa way ban may ko jaam. Waaw, ma dond ko. Mais su ma wayee Ndongo Lo moo tax. Waaw, su dee ay way man Ndongo Lo man moo tax ma way. Waaw, Ndongo Lo mooy sama idole, mooy sama lépp, waaw.
Mën nga ñoo may ci benn woyu Ndongo Lo bi nga xam boo xam ne rek danga koy reprendre, nga may ñu ci tuuti rek.
Waaw, ndeysaan, Ndongo da daan wax: bul bëggati dëkk ba dëkk fa, bu la dëkk ba bëggee demal waay.
Ay.
Bul bëggati gox ba dem fa, su la gox ba bëggee demal toog. Kër Masaar gi Malika yaay booy, am naa fay soppee. Kër Masaar ba Jaxaay gi am naa fay soppee. Waaw, ba Yëmbal. Yow loo rëy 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 rëy, mënuloo rëy ba gën a rëy fa nga juddoo.
Man Baye Ndongo Sène, Géejawaay laa juddoo, waaye Pikine laa yaroo, Kër Massar laa màggee, mooy sama Paris la France. Ndongo moo daan way naan yaay booy dundal, di naan lu ma mën a am sama yaay la. Ndonga daan way loolu. Man dama naan sama yaay mbayali lépp yow la. Mbay ma tend kaati njaay mi ci jolo la, mbay ma jigéen ma xarek dame mi ci gaaw bu ñaawul bay sama yaay. Faatu Mbay jeego yaayam jeegu maaña maaña fànn ngi fànn ngi debba njool ku ma ngay samay maam. Ndeysaan.
Ndeysaan, billaay wallaay, neex na, macha Allah. Waaw, baat bi neex na. Te macha Allah talent bi mi ngi fi. Léegi bu ko defee dañuy ñëw ci sa anniversaire bi nga xam ne mooy 25 décembre. Chaque année nga koy feesi fii ci Kër Massar. Di daal di koy maye. Ren ñu gis nga yóbbu ko métro. Lan moo waral nga yóbbu ko métro?
Waaw, li tax ma yóbbu ko métro mooy xar day weesu mbote. Te du man. Nit ñi la. Ñoom ñoo ma doon ñoo may baal si fu ne. Su ma xewlee le 25 décembre, macha Allah, Kër Massar seen ité yëpp. Le 25 décembre la muy Baye Ndongo. Jàkkaarloog moom muy anniversaire boo xam ne ba ma ko dalee def ak léegi, macha Allah. Bu mujj rek dàq. Ma ci ànd ak honorable député Moustapha Mbeng, nga xam ne nii mooy xeet way jàpp sàkket da cay daru, moo ma jàppale, moo ma dooleel. Chaque le 25 décembre mu jàppale ma ba mu bari doole. Ku mel ni Awa Kebe yaayi Pape Babacar.
Ragal féete day xaja wërsëg.
Waaw, ku mel ni Awa Kebe yaayi Pape Babacar, macha Allah, moom it mu ciy jàpp ba mu bari bu baax a baax. Di ci jàpp chaque le 25 décembre. Bu ma limee damay jum. Ku mel ni Pape Ñaa Waalo immeuble. Xam nga Kër Massar dañ maa bëgg. Billaahi, su ma limee damay jum. Ñu may jàppale di ma dooleel. Saa yu le 25 décembre jotee ñu ne ma Baye Ndongo, dañ ciy jàpp ba mu neex. Ren nag ma ne léegi comme saa su ne dañ koy def, di ko def ci mbedd, di ko def concert, ñëpp di ci teew. Ma ne pourquoi ren ñu dem comme boo demee Pikine, am nañ foo xam ne mooy kër gi. Ñëpp fa la ñuy baal see. Du ma lim. Boo demee Parcelle am na ko, Jaxaay foo dem am na boîte boo xam ne nii fa la ñuy baal see. Ma ne pourquoi le 25 décembre ñun Kër Massar comme métro la ñu am, ñu ñëw indi fa suñuy nit, feete fa suñu anniversaire ren muy première bi ñu ko defee entrée. Ma bëgg nag Kër Massar yëpp ngeen ñëw dooleel ma, jàppale ma comme ni ngeen ko daan defee, rawatina bu ren bii. Ndaxte ren dafa tombeek ñu jugee ci, comme ni nga ko doon waxee sànq, coronavirus bi. Mu metti loolu, ñu liggéey ci lu bari bari loo xam ne ni amaana xajut ci mbedd. Parce que bëgg nañ ngeen gis sañse, bëgg nañ ngeen gis spectacle, bëgg nañ ngeen déglu ay way mbaar mbëpp mbëfër, bëgg nañ ngeen déglu musique. Leen bëgg ngeen ñëw toog ci boîte bi yéen ñëpp seetaan comme ni ko waa Grand Théâtre di defee, ak waa Sorano ak ñeneen ak ñeneen. Loolu moo tax ren ñu ne dañ leen di woo, defe ko fii ci métro.
Sa relation ak population bi lan la ba tax ñu am benn amour bu yaatu ci yow?
Waaw, loolu li ko waral moom mooy ak taalibe. Waaw, ñun suñu borom dañoo dimbale def ñu ñuy taalibe sëñ Bamba, di ay murit, di ay Baay Faal. Waa di waa kër sëñ Fàllu, sëñ Abdou Karim di suñu wasila. Kon ñun ak taalibe rek moo nu war. Taalibe rek moo tax nit ñi bëgg ma. Ak taalibe dong moo tax nit ñi sopp ma. Mais du leneen. Parce que nit ñi, li ma naan artiste bi saay su ne yow yaa soxla nit ñi. Nit ñi soxla wuñ la, yow yaa soxla nit ñi. Nit ñi ñoo lay sañseel ñëwal la. Ñooy yëkkati seen alal, seen ñaq di la ko jox. Nit ñi ñoo lay estati. Nit ñi ñoo lay ñooy dawal sa promo. Kon saay su ne ñun artistes yi nañ xam ne ñun lu ñu doon rek nit ñi la. Moo tax man nit ñi dama jàpp ne taalibe dong lañ ma bëggee.
Dëgg la. Waaw. Ñu gis ni say musique toujours ambiance la. Lan moo tax doo ciy def ay acoustique, ay solo? Ambiance rek la ñuy gis. Lu waral lool?
Waaw, xam nga maanaam xale day def fi xale. Te dañ ne musique xale. Mais Yàlla xam na ne foo laal rek foofu lañ gën a mënee. Ñun dañuy dëpp ay leket kase di ci way. Dañuy teg bool di ci way. Dañuy teg guitare sas kase di ci way. Foo laal rek foofu lañ mënee. Dañuy salsa, dañuy afrobeat, dañuy acoustique, dañuy mbalax pur et dur, dañuy way traditionnel. Mais da di xale day def fi xale. Te public bi seen jëmmi bopp dañuy soxla saay su ne ñoom dañuy soxla ambiance bi. Moo tax groupe Jàmm moom ku ne xam na ne ci ambiance rek la ñuy dox. Waaye nag fépp lañ mënee.
Bu ko defee li desoon ci waxtu bi dafa daal di jeex, dangay daal di tàggatoo, daal di lancer waale sa message ñi ngi ko bëgg a lancer le suñ PDG den borom Dental TV Bassirou Ka, nga lancer waale ko message bi nga xam ne mu ko bëgg a lancer, bu ko defee moom dina ci jot.
Waaw, Bassirou Ka moom dama koy sant di ko gërëm, di ko bàyyeeg Serigne Saliou.
Ko bàyyi ak Cheikh Béthio, ndax kii def lu baax ba ñëpp xam ko, da nga koy wax ba ñëpp dégg ko. Te Bassirou Ka daa nekk fii ci réew mi di def lu baax, di wax lu baax, di jàppale ñëpp. Li muy def mu nëbb moo ëpp li muy def mu feeñ. Taalibe Serigne Béthio boobu, taalibe Serigne Saliou boobu. Waaw, bëgg Serigne Saliou ba mu jeex. Bassirou Baye Ndongo Sène a ngi nii, doomi Kër Massar, di dégg lu baax li ngay def ci réew mi. Man Baye Ndongo, ba ma déggee Bassirou laa xam ne su ma ñëwee ci këram nii lay mel, macha Allah. Fekk naa fi ay taalibe, fekk fi macha Allah ay liggéeykat, matériel baa ngi fii. Bassirou, maa ngi lay bégee di la siyaar bu baax, te bëgg naa nag nga recevoir ma. Bëgg naa loolu. Waaw, bëgg naa ñu jàkkaarloo, Bassirou.
Ngeen jàkkaarloo. Ok, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la remercier ci disponibilité bi. Bu la neexoon nga bañ a jëw, mais maa ngi lay remercier bu baax a baax. Maa ngi jaajëfal sama cameraman yi nga xam ni yu ñaawul yi, muy Mouhamed Amzou, nee naa ko ci yéen a jàpp ci liggéey bi ba mu yax ba yaxanal ko ba mu yomb noonu. Di remercier ki nga xam ni moo ma habillé, muy Oscar, nekk fee ca Kër Massar. Di remercier Sant Yàlla cosmétique bi nga xam ni sëba bi ñoo ci jaar. Di leen jox dig daje ba beneen yoon.